Millions la am. Gisoon nañ fi ay audio mag Gabriel Kane.
Tout à fait, waaw.
Nan la mujjee? Affaire xaalis lañ doon expliquer, lañ doon waxee. Adji Sarr, ku ne xale bu juddu barki démb sax, buñ ko waxee dil bi ni ñu ko tegee, nga xam ne lii dafa terre à terre. Ñoom xam nga kañ la ñu weeru? Kañ la ñu weeru? Di bi ñuy bëggee jënd kele ci lañ weeru. Bi ñu taxee pour jënd kele 10 millions la ñu weeru, parce que nit ñoo xam ne Kele Abdou Nguer ba ca la ñu weeroo.
Abdou Nguer ba.
Parce que lan moo tax ay nit ñoo xam dañu taxaw nee na pour jënd kele 10 millions? Yow boo nekkee ci dëgg kay, am nga say vidéo, am nga seen kele yépp, kon jarul ngay jënd vidéo. Gisaguñu dara. Ousmane Sonko ko songu da ngay daanu.
Li ma gis ne moom bu dakku.
Barke Seydina Mouhamed.
Dina doy waar.
Audio yi jeexagul de, ay yeneen i audio kilifa yu mag xaar ko ci mu génn.
Am na yenn audio yu ñu mën a
Billaahi wallaahi, maa la ko seddaguñu de. Te bu dee ak retour bi ñuy àndal, ak retour boobu tombeek ñee wàcc liggéey yi ñu def, bëy bi bu mu def ak mbir mi yépp li ñu def téye ko. Barke Seydina Mouhamed, bëy bu ñuul bi dama koo def matul 24 heures, coow li jóg.
Man li ma jaaxal, aji tey fenkat la. Te jamono yi Adji Sarr donc ñëpp neewoon nañ aji moo nekk dëgg.
Ñoo dàq Fen aji.
Wax yooyu noo ko jàngatee?
Déggoo li ma la wax, ñoo dàq fen aji. Aji bu dee fenkat, ñu jël Adji Sarr ndayoo ko ndayu élastique, ñu jël Adji Sarr robot ko, ñu jël Adji Sarr rogganti ko, ñu jël Adji Sarr buy dem di jiital hôpital, jël Adji Sarr di ko yóbbu fu ne, toog ci plateau yi ku ne di fen en tant que ay journaliste, en tant que ñoo xam ne bi ñu jël seen métier dañoo waat ne dëgg rek la ñuy wax. Ñu jël Adji Sarr def ko commerce, ñee di daw, ñee di ut yoon, ku ne di génn di victimiser wu. Moo lay war ne Yàlla kun fa kun de, Yàlla day atte ñaar ñu xeexul. Baa xam nga ne Yàllaa ngi leen di atte ak Ousmane Sonko te dara xewul, léppay leer.